Na bàyyi Ousmane Sonko mu dem élection, ku gagné gagné, ku gagné gagné. Loolu nga koy wax. Dama ne la, ñu yaakaar ci réew mi ak ñi nga xam ne am na doole nañ wax. Soxlawuñu xeex, soxlawuñu xuloo. Lu ñu soxla mooy pour jàppale suñu Sénégal avancé. Loolu lañ bëgg. Damaa bëgg nag ñu wax Macky Sall na régler ay élection yu normal, ñu teg ko ci yoon yoo xam ne te moom bokkul, moom génne nañ ko sax, amul droit. Na toog, na toog, na toog, abal waa Sénégal ñu liggéey. Sama gars yi nag, Bu leen ragal dara, Yàlla mooy dogal.
moo ñu ko waxoon.
Man maa ko wax, ma ne Yàlla mooy dogal, te dogal bi jot na, jot na, ñëw na. Sénégal ñëppay avancé fii, kenn du fi téye kenn, kenn du fi yàqal kenn. Lu Yàlla bind ci jëw doomu aadama rek, kenn mënu ko koo xañ. Di nga liggéey ba sonn pour yàq ko, mais dara. Mu ngi mel ni jant buy fekk rek, xaj bi taxaw di ko mbow, xaj baay mbow ba dee, mais du tey jant bi fekk. Jërë ngeen jëf gars yi, kontaan naa trop ci yéen. Jaajëf.
Bu njëkk bi ñu ñëwee mooy maanaam xale Géejawaay yi nga xamante ni booyu kooku lañ, mu dajale xaalis weccet may leen. Te ñooñu ñëpp boo demee tey seen yaay yi ñu ngi xiif, ñu ngi sonn, ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe, ñu ngi nekk ci ay problème. Tey ñooñu noonu ñun ñu ngi taxaw tey pour wax leen ni gis nga li ñuy xëcc noonu muy 150 ak ay 25 000 ak 30 000, loolu maanaam ëllëg si ñoom lay këppu. Gis nga ñun fii ñu ñëw nii tey, ñun waa Géejawaay, ñun xale Géejawaay yi, kenn joxuñu paas. Ousmane Sonko musuñu ko gis, xamul sax ñun nag moom nan la demee, xamul suñu kër, xamul suñu sant, xamul suñu dara, joxuñu xaalis, joxuñu dara. Ñun ñoo fayal suñu bopp paas, te dañuy fayal ay nit ñu ñëw, te Géejawaay lañ jógee, te buñ déggee keneen nekk na dañ koy fayal mu ñëw. Billahi wallahi wa tallahi.
Mais ku dëkk Guédiawaye, citoyen Guédiawaye, gis nañ Lat Diop, kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci yéen waa Guédiawaye.
Waaw.
Day mel ni ngeen ko dévier carrément.
Waaw, dañ koy dévier, dañ koy dévier bu baax a baax, parce que Lat Diop liñ ko fa bàyyee moom na dem xool loolu mu nekk ci liggéey bi, parce que moom mu ngi foofu noonu di joxe ay millions, ay nangam ak nangam, te buñ demee élection ñu dóor leen. Est-ce que duñu xoolaat ñoom seen bopp? Parce que tey mën nga dajale tey ñetti nit wala juróomi nit, tey nga jox leen xaalis ñu toog foofu noonu, ku nekk nga wax. Imagine nan la nit di dajale ay golo. Boo dajalee ay golo kay, nit jël kaddu ne moom golo la, mu ngi tudd diw golo, di waxee ci làmmiñu golo. Golo lan lay def? Yàq rek. Léegi nag gis nga ñun dañoo toll foo xam ne ñun waa Géejawaay duñu bàyyi golo yi di yàq suñu tool bi. Tool bi suñu tool la. Kiy defar tool bi xam nga mooy kan? Mooy Seydina Ousmane. Ñun xam nga lan la ñu ragal? Ñun lenn rek la ñu ragal, muy jël lu ñu moomul ak dugg ci loo xam ne suñu yoon nekku si. Mais amul leneen lu ñuy ragal. Gis nga nag ñoom ñiy wàcce ay nervi, wàcce ay police, ñoom loolu la ñu ragal, parce que nit li mu ragal loolu lay tiitalee. Moom loolu la ragal, moo tax muy def loolu. Waaye wallahi azim, ñu ngi koy waat ci barke Alquranul Karim, billahi wallahi wa tallahi, ragaluñu dara dara dara. Lenn la ñu ragal, muy jël lu ñu moom. Loolu kese la ñu ragal.
Mais ñoom nee nañ Ousmane Sonko dafa wax ne avec ou sans autorisation dañuy def li nga xam te ne mooy manifestation. Est-ce que nekkul di jéggi droit?
Est-ce que nekkul Non, jéggiwul benn droit, parce que ñun li ñu may rek lañ jël.
di jéggi droit?
Ñun waxuñu ñu maanaam tàggu leen, dañu ne yëglu leen. Ñun nag dañoo ñëw yëglu, nee leen dinañ def nangam. Loolu la ñu yoon may. Li ñu yoon may nag, ñun dañ ciy nekk ba mu mot sëkk. Ba léegi ñun jéggiwuñ yoon. Mus ngaa gis autorisation boo xamante kii manifestation boo xam ne autorisé nañ ko mu am problème?
Amul.
Amul. Bu ñu autorisé day am jàmm, day am salaam. Léegi pourquoi léegi nag ñoom ñuy tere kay manifestation? Kon ñoom ñi koy tere, loolu mooy problème bi. Loolu lañ war a laal, loolu lañ war a wax. Loolu nag ñu ngi ciy woo kilifa diine yi, di ci woo kilifa aada yi, di ci woo ñëpp. Loolu nañ ci wax. Gis nga bu ñu wax ci leneen, mais nañu ne nit ñi, ñii bu ñuy def seen kii, nañ leen seen manifestation, nañ leen bàyyi ñu def ko. Loolu c'est simple. Bu ñu bàyyee ñu xool, ñun rek ñoo mus a def loo xam ne kenn def. Ñun ñooy def suñu manifestation pare, bale suñu terrain ba mu set, jël suñu mbuus. Ñoom mun nañ ko, nañu def.
Yéen waa Guédiawaye, yéen waa Guédiawaye, Lat Diop defee na le président Ousmane Sonko. Suba ban taxawaay ngeen nar a am foofu ci Guédiawaye?
Waaw, benn taxawaay rek la ñu am, mooy comme bi ñu am. Lépp loo xamante ni lu bokk ci ñoom la, bu ñu demee élection ñu duma leen, wan leen ni fii waa Guédiawaye soxlawuñu.
D'après les informations, dégg nañ ne ay mbër yu bëri ñoo ngi leen jël comme étant des nervis. Yéen ñi dëkkee Guédiawaye foofee, suba nan ngeen nar a def ak mbër yooyu?
Waaw, léegi loolu dégg-dégg la rek. Ñun dégg nañ ku nekk mu wax, ñu ne waa Guédiawaye indi nañ fi ay mbër, dajale nañ leen nangam ak nangam, mais ñun gisuñu. Ñun duñu wax ci loo xam ne gisuñu. Waaw, mais li ñu gis mooy maanaam ñoom bu ñu demee ñun élection, billaahi ñu duma leen.
Loolu rek la ñu am.
Le 16 mars, ndax yaakaar ngeen ne Ousmane Sonko yoon mënu koo daan?
Waaw, yoon mënu ko daan. Xam nga lu tax yoon mënu ko daan? Ousmane Sonko maanaam nekk lu mu créé, nekk lu mu wax, maanaam li nit ñëpp wax moom la wax. Léegi kay nañ dem xool ñoom ci seen biir fan la ñu def ba seen rapport seen wala yu demee noonu ak kan ñoom ñu lijjanti ji loolu.
Yan jàngat ngay def ci ministre bi yor wàllum yoon ne Ousmane Sonko mën nañ koo daan par rapport ak ci diffamation bi?
Waaw, léegi ñun amuñu xoolal, ñun li ñuy jàngat lu simple la, mooy maanaam dossier bu jeex boo xam ne dem nañ ba sës mënuñu si dara rek, dinañ créé waat beneen. Créé nañ bii, nañ dem ñu xool duñ si am ndam.
Mais bii tamit bi baal ma, Ousmane Sonko bu génnee ba andi ay preuve, est-ce que xaaroo ñu topp ko récepteur administratif?
Waaw, loolu mun na nekk, mais Ousmane Sonko nekkul moom moo indi preuve wala nangam. Ousmane Sonko li mu fi fekk rek la fi joxe waat. Maanaam su fekkoon lu mu créé la wala lu mu génnee nangam ak nangam, mais maanaam li mu leen wax yéen ñëpp dem leen ngeen xool, dem leen ngeen xool internet bi, mu ngi foofu, moom dugalu ko fa.